Mooy yu bari ci àdduna, waxtu moyee muy benn gàkk, ruux gi mën naa dem ba lëndëm këruus. Waxtu woo xamee nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps, maanaam daal mu ngi dimbali ruu gi ci li nga xam ne day not, day naqaral jëmm ji. Mooy nit ki na néewal lekkam ba jëmmam woyof, deretam woyof, xolam mën a xalaat, xolam leer, muy woor, di faral a wéet, di xool lu ko Yàlla xoolloo rek, tur Yàlla sax ci gémmiñam. Roo day gën a dund ni garab gu ñuy suuxat, di gën a am kàttan, di gën a rëy. Bu ko defee day gën a jege melowam melowoon ba mu daan ñëw ci àdduna. Roo yi nag bi ñëwee ci àdduna, bi ñu duggee ci yaram, dañoo tawat. Yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon. Am na ci itam yeneen ruu yoo xam ne tawat nañu, waaye tawat ja demewul noonu. Ñooñ ñooy awliyaa yi ak akabirul ulama yi. Ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat, ñoo gën a aajowoo xeex xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér. Tax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon, moo di ak muccam. Bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul, suñu borom dana ko muril kiiraay yi, kiiraay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres. Ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna, nga xam ne daf koy xëccaat jëme ci àdduna yi, mooy baat yi muy dégg, bëgg-bëgg yi muy bëgg, soxla yi muy dox, ñi muy diggaaleel, mébét yi muy am, noflaay yi muy noppalu, nelaw yi, lekk gi, naan gi, bànneexu bi muy bànneexu, nga xam ne yooyu yépp day gën a dundal yaram bi, te yaram bi day gën a tëj kaso ruux gi. Nga xam ne ahlu tasawuf seen principe mooy ñaari an unsur yooyu, maanaam ñaari jaambur yooyu, te mooy yaram ak ruux. Bu ñu dimbalee ruux gi, dana delluwaat ba nga xam ne dana jege na meloon ba mu ñëw àdduna. Loolu moo tax awliyaa yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu wéetee di tudd Yàlla, tudd Yàlla goo xam ne gii saxoo nañ ko, génne seen xel ci àdduna, déggatuñu dara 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 lu leen mën a delloo si xëcc ci àdduna. Malako day ubbi ko ci seen kanam, ñu janloog ruuxi yonante yi, janloog malaayika yi, janloog àjjana ak safara ak arasa kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def. Loolu mooy istidaad bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg. Ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi, te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi. Ku sa jëf juboon jaar ci yoon, da nga ko jéggi, jéggi gu jàppandi, gu neex, gu yomb, gu gaaw. Koo xam ne sa jëf dëng na, siraat lu dëng lay doon ci yow. Waxtu woo daanoo, fekk na yaa ngi tiim safara, ci safara rek ngay daanu. Kon bu ñu nee siraat mooy jëfi jaam ñi, jëf bari na fu muy walloo doomu aadama. Waxoon naa fi ñuy roccee ruu gi, nga xam ne léegi gisatul dara ci àdduna, amatul ateb àdduna, bëtam yaa ngi bokkiku janloog malaayika bi ak fi mu nekk ci barsaq, te jëf yi di ko jëkkante. Su dekkee ba war a jéggi siraat, ñu war a peese ay jëfam. Ku ñuy wax nu Mardawis nee na, Abdullah Ibnu Mas'ud nee na, yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na suñ boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp, ñu njëkk ba ci ñu mujj, ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb, ñoom ñëpp ñu taxaw jonn, seen nagi bët yi buqiku janloog asamaan rek, ñuy xaar atem. Suñ borom booba dana wàcc aras jëm kursi yu ci biir ay niir yu yaatu yu lëndëm, ànd ak 70,000 malaayika digga aras ba kursi yu. Ibnu Jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu, Abdullah Ibnu Omar nee na ci aaya jooju suñu borom di wax: hal yanzuruna illa an yaatiyahum allahu fi zulalin min alghamaami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa ilayhi turja'u al-umuru. Néguñu lu dul Yàlla dikkal leen ci biir ay xiini niir,